Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sangi Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak mboolem jullit yu fa nekk te maam Seydi alayhi salaam nekk si bopp bi, di ñaanal xalifa bi Seydi Mouhamadul Muxtaar mu yàgg fekk njaboot geek mboolem jullit. Di fàttali sama bopp, di fàttali ñépp si lenn ci ay teggin yoo xamante ni gisoon nan magu ahlilaa yi doon ko doxalee si bu Tabaski ñëwee. Jàngale yooyu nag ña ngi ko jële woon ci sangub sangi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mu rogalaat si taawam ba yonti Yàlla Isaa ba xalifa bi fi nekk. Ni ka mag ñi daan defe mooy Seydina Limaamu alayhi salaam moo joxoon ndigal si saxaaba yi ni képp ku xëy fas yéene julli ji it, sopp nañ ci yow nga sangu càngaayal janaaba, maanaam sangu set. Boo ca paree nga daal di sol sa yére yi nga xamante ni set na, moo xam bu bees la wala bu nekkul bu bees, daal na doon yére yu laab, yu set, yu tedd. Boo ca paree nag nga daal di dëtmal jullikaay ba. Boo demee si bërëb bu mel ni jàmmalaay, ñëpp xam nañ ni jullik it fan kay defee. Bu fekkee bërëb bu la bu mel ni jàmmalaay, kenn du fa dawal ñaari ràkk, da ngay ñëw rek toog ànd si karsi. Bu fekkee nag si jumaa nga koy defee wala jàkk, da nga fay def taqiyatul masjid, mën nga fay julli ñaari ràkk. Bu ñu génnee ca loola nag, julli gi ñaari ràkk lay doon. Ràkk bu nekk dinañ ko kàbbar bi si njëkk juróom ñaari kàbbar, daal di jàng Faatiha ak saar. Deuxième rakka bi dinañ jàng, maanaam dinañ kàbbar juróomi kàbbar, daal di jàng Faatiha ak saar. Loolu mooy julli gi. Boo pare nga daal di sant, daal di ñaan, daal di teewlu xutba bi, door a jug looy defi nga defi ko. Bu ñu masaanay egg nag si bërëb ba nga xamante ni fa la ñuy rendee, ñépp dañu daan def tekk di déglu imaam. Imaam bi bu rendee ba pare, ñu daal di koy yéene si jàkku Laayeen yi. Loolu moo amoon si jamonoy mag ñi. Bu nu nee imaam rendi na, ñi si des ñëpp daal di rendi, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon bu kenn njëkk a rendi imaam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye balaa ngaa rendi xar ma, Seydina Limaamu alayhi salaam ni na nga jàppal xar moomu. Xar nag nin koy jàppale mooy da ngay raxas awra bi, raxas si ginnaaw. Boo paree nga daal di wommi lee nga xamante ni mooy gémmiñ gi, daal di raxas kanam gi, daal di masa bopp ba, daal di raxas ñeenti tànk ya. Noonu la ñuy jàppale am xar. Boo paree nag nga daal di koy tëral. Yow mi nga xamante ni yow yaa fas yéene Tabaski, man nga rendil sa bopp, ndax loolu mooy li gën. Boo dee rendi nag, bismillahi rek ngay wax, bismillahi. Boo rendee ba pare nga daal di wax allahu akbar, ñaan joo ca mën a teg mën nga kasa teg. Boo jullee ñaari ràkka sax loolu baax na. Boo paree ci loolu nag, ndawal gi ñu ni da nga koy séddale si ñett. Benn bi si ngay xéewulu yaag sa njaboot, baneen bi da nga koy denc, baneen bi da nga koy saraxe. Kon lii mooy Tabaski si tënk. Di ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu bëree bëri bëri bëri. Sunu wayjur Seydi Maam Libaas, Yàlla na ko Yàlla taxaw te may ko ndam ci xutba yu am solo yu muy def ak fépp foo xamante ni imaam fas yéene na faa taxaw di julli, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaanal ñëpp it mubaarak ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Yàlla yokki leeri Baay Abdullah te yàggal fi Seydi Mouhamadul Muxtaar.